Aleykum wa rahmatullah, mbokki DK TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weeru safar gi, di ñaan Yàlla seen liggéey bii ngeen jëmale ko ci sëriñ bi ak yaatal mbirum sëriñ bi ak dolli ci ak leeral ci xam ci nit ñi. Yàlla nañ sa Borom defal lu kawe seen njort te defal leen ci ak yokkute ci daraja yi Muhammadu Rasulullah, barke si Ahmadu Bamba. Mu mel ni da ngeen di laaj lan moo waral màggal gi. Màggal gi bisu sant Yàlla la, ndax ku ne xam na ni 1895 la Yàlla dogal sëriñ bi génnee Mbàkke Baari jëm ci liggéeyam bu mag booba. Mu ne xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Génn naa bisub samedi jëm ci liggéey bu mag boo xam ni dama cee liggéeyal Moustapha, moom ma nga xam ni moom la Yàlla tànn jiital ko ci mboolem mbindeef yi, jël diine ji gën ci diine yi teg ko ci loxoom, muy mujj diine. Ndax wa man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Képp ku sàkkoo ca Yàlla indi fa jeneen diine ju dul diine Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nee dana la ko delloo, te inna diina indallaahi lislaam. Kon lislaam jooju nag moom la Seex Ahmadu Bamba doon liggéey ngir saxal ko ci réew mi, waaye tasaare ko ci mboolem àddina. Wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Mission boobu rek la doon doxal Yonent bi ngir njàngale Yonent bi alayhi salaatu salaam, mu yeesal ko ba noppi tasaare ko ci mboolem àdduna bi wala mboolem gox yi. Bi muy génn nag di liggéey liggéey boobu moo tombe 18 fan ci weeru safar. Waaye booba lañ jàpp ci zahir mooy am na zahir am baatin. Zahir si mooy li Sëriñ Musaa Ka ne Maam Abduloo kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkk dër dër, jortoo ko lam julde buur Ñooro ba mbaa Seexu Maalik ba imaamu Ñoora mbaa Seex Abdu Xaadir Jilaani ma xare Samba Sadio fii Tijaani. Nga xam ni dañoo jortoon ni moom dafa ñëw ngir fetal jihaad wala indi trouble ordre public, jaxase réew mi, indi fi yeneen yoo xam ni xamuñu ko woon. Waaye Yàlla dogal moom loolu Yàlla ak yonentam doon yitteem. Ba noonu lañ ko def ba jaxase ko ak nasaraan bi, nasaraan bi sàkk ci moom pexe. Loolu sababu zahir la. Waaye li ko sabab ci baatin nag moom waxal na ko boppam, mooy sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaa. Nee na li sabab sama tukki bii fa Yàlla mooy suñu borom ci boobu moo ma yéene daraja ju kawe joo xam ni ab jaam mosu koo ràngoo, te suñu borom am na yéene man jaamam bii di Abdullahi wa Xadimu Rasul ma ràngoo daraja jooju. Waaye yemu ca, wa an akuna saafian lil xawmi, ëllëg yowmal xiyaam bu wax ji dee jenn, ker gi di jenn, li ma nit mulkul yawma lillaahi waahidil xaqaar, kenn Yàlla gi taxaw ba ku ne bëgg a xettaliku, su boobaa moom Yàlla may ko daraja yi mu ram mboolem kuy nit ku ñuul mbaa képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, Sëriñ Tuubaa ràmm la ci liggéeyam boobu. Waaye yemu ca, wa an akuna xaadiman fi daw mi, ma doon ki nga xam ne maay liggéey Yonent bi alayhi salaatu salaam, liggéey boo xam ne day sax liiru li fi des ci jant bi, jant bi di ko tàkk. Man si Ahmadou Bamba maay ki fi nekk di yeggale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mission boobu. Kon dafa mel ni ñetti daraja yooyu moo ko taxoon a jóg. Loolu ci la liggéey juróom-ñaari weer, juróom-ñaari at yu teg ay juróom-ñaari weer fi fan yoo xam ne def na ko Maayomba, def ko Libreville, lépp mu def ko diggante Gabon ak Ndakaaru. Ba li ko dal Ndakaaru, alhamdulillahi rabbil alamin, ba état bu géej gi ba mu jeex ci jaayanteeg tukki boobu ci la nekkoon. Waaye bi mu ñëwee nag taxul loola Suñ borom wàcce ko, ndax waxtu wu nekk bu 18 ci safar musaana jot, suñ borom da ko daan tegaat natt yu toll ni natt yooyu, ndax nee na sootul axwaani la am ci laaya, lu toll ni sootul Baqara teg nañ ko ci ay natt, lu toll ni aaya Baqara muy 200 et quelque lañ ko teg ci ay natt. Nga xam ni waxtu wu safar jotee natt boobu day teguwaat ci kawam. Loolu nag dal dañu di ko dal bi mu nekk Daaru Manaan, dañu di ko dal ci 4 ati gànnaaram yi, dañu di ko dal ci 5 ati ceen yi, ba ni mu yegsee njaareem nag ci atum 1925 wala 24 ci la nag borom bi xëy ci 18 fan, sëriñ bi waaj waajtaayam yooyu mu daan waaj ngir yenuwaat nattu bi, boromam xamal ko ni nattu bi bis ni ki tey jeex na, li ma la ci deseel mooy ak pay ba àjjana, loo fi gisati ak pay la. Bis boobu nag kon dafa correspondre ci ñaar, ci lañ ko yóbboo ci géej gi, waaye même bis bi ci la ko Yàlla tàmbali ak payam di ko ci fay. Moo tax mu ne kon bis bi au lieu que mu sant murid yi ñu ciy fayu, mbaa ñu ciy mere ña ay noonam, mbaa ñu ko ciy merel ay noonam, mbaa ñu ko ciy xuloole, moo nañ ko ci sant Yàlla, ndax bis bi amoon li bi mu amoon li ko gën a naqari, bis boobu la am li ko gën a neex ci àddina. Daal ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, na nga ñëw sant la ma ci Yàlla. Te ku ne xam ne Sëñ Tuubaa suñ faw mbégteem di suñu mbégte, ndax li ko waral mooy bi fi ñëpp nekkee ci réew mi yor seeni daara di jàngale alxuraan, di gis seenu njaboot, di jàngale xam-xam, di yar, mënoon na fee toog comme ñooña def comme noona, waaye su boobaa du mën a xettali waa réew mi. Li mu bëggoon moom jaayanteeg Yàlla rek moo ko mën a may mu xettali waa réew mi. Léegi nag coono yooyu nag bi mu koy jël di engagé wu ngir dem liggéeyal Yàlla jiiru lépp 30 at ay noonam moom ko, mu jaayanteeg Yàlla ci yeneen yi xeeti jaayante, loolu bëggoon a xettali ñooñu réew mi moo tax. Ndax am na fu mu ne xubbul ahli wal watani an darki maali zawil anwaari wal fitani ci xaq-xaqan yi, maam bëgg gum bëgg ñooñu réewam teg na ko gàllankoor goo xam ni nekk na ci ay loxoy noonam diiru 30 at, nga xam ni jaayante gim jaayante Yàlla ngir bëgg a ràmm aw xeetam moom moo ko teg loolu. Te keroog bi liggéeyam bi jeexee ci géej gi, iji xarru juuhi la wax ilaa xaw mi saxaadatana wal takfinaa yawma jamil xalqi niiraan. Yow Yàlla nag ma defal sama wàññiku bii muy taxe nit ñi may fekk, muy waa Sénégal ak Afrique gépp ak àddina bépp. Kon liggéey kon màggal gi ci gàttal mooy bis bi mu amee lim bëggoon ci aw ñoñam, muy réew mi, xettali leen ak tàbbal leen àjjana ak jële leen dogal leen buumu njaam ak wan leen ni inna akramakum indallahi atqaakum, inna akramakum xibaadi indallahi aksaruhum taqwa bi lastibaahi. Nee na Yàlla ki gën a Yàlla ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon du nit ku ñuul ki, du nit ku weex ki, du naar bi, du saraxule bi, du kenn. Nit ku ñuul dafa am audace comme ni si Ahmadou Bamba daggee buum yi, mu war a taxaw war a wane ni war naa bokk ci mbindeef yi gën ci àddina, mboolem fi ñuy tudd ñuy baax yi war naa cee bokk. Te nit ku ñuul amutoon honneur boobu, amutoon gëm-gëm boobu, waaye si Ahmadou Bamba moo leen may loolu. Kon nag war na bisam bi ñëpp di ko ci santale Yàlla. Loolu mooy sababu bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.